Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu man Jili Mbàkke Daaru Salaam, di xalifa sëñ Modou Mamoun. Di leen nuyu itam ci turu sëñ Muntaxa, xalifa général de Mouride. Di leen nuyu ci turu sëñ Mor Faati Mbàkke Gaawaan, mi xalifa kër maam Cheikh Anta. Di leen nuyu ci turu sëñ Abo Mbàkke. Di leen nuyu ci turu Cheikh Anta. Te di leen xamal ne gaaw demoon naa ci sëñ Muntaxa. Bi may demit maa ngi ànd ak sëñ Mbàkke Anta, moom laa ji sëñ Tàkko, ànd ak sëñ Cheikh Anta, ànd ak sëñ Mamor Touba Toul, ànd ak sëñ Amidun bu sëñ Mamor Sikaab. Bi ma demee itam ci sëñ Muntaxa, ginnaaw bu nuyoo ba noppi it, la nga xam ne moom laa ko wax, moom laa leen di nettaliwaat. Dama ko wax ne ko maam borom Touba bi mu jógee ci géej gi te ànd ak maam Cheikh Anta jubal ci Daaru Salaam muy 1902, ba mu ñëwee alxuraan la ko ganalee woon. Alxuraan joojee nag boobe 1902 ba léegi at mu jot ñu jàng alxuraan ji. 2014 ak léegi nag wàcce nañ fi 60,000 kaamil ak 3410. Bi ma ko waxee sëñ Muntaxa ne ko dañuy laaj ci ndigal, daf ma ne mën ngeen koo def na ngeen ko daan defee, jox naa leen ci ndigal. Na nit ñi soreñe rek, man na ko barabee sax dañ ko dolli ba mu gën a yaatu, fa ñuy jànge yëpp yaatu na lool tubaarkàlla. Mu ne ma mën ngeen ko def na ngeen ko daan defee, ma tàllal samay loxo mu ñaanal ma. Li ci des nag mooy taalibe yi nga xam ne am nañu yéene ñëw, ku ciy ñëw nga lawaay li nga xam ne moom lañ digle tamit luy jariñe, te njariñ dong lañ ñu digal, diggante masque yi ak sel bi, yooyu yëpp buñ ko kenn gannaawal. Fu waay mën a jëm na ko bàyyi xel ànd ak moom bu waaw. Loolu daal mooy li ñu leen di digal, te xam ne fii moom soxla dafiy fajoo, waaye soxla du fi gàntoo mukk. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.